Mbégte la ñuy am saa su nekk di jàkkaarloog yéen ci seeni plateforme digitale Sans Limite SN ak Sans Limite TV. Amis fidèles internautes, di leen ci ànd ak dalal jàmm, di am mbégte nag toog ak tey ki nga xamante ne nii moom moo di Fatoumata Ndiaye, nekk njiital mouvement Fouta Tampi, ngir fas yéene nag waxtaan ak moom lépp lu ñeel lekk actualité fii ci réewum Sénégal. Laata loolu, Fatoumata, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoon teg internet ci les ci Sans Limite.
Maa ngi lay nuyuwaat, di la ziar lu bari bari, di nuyu ñi nga àndal, di beral nuyoo nag sunu borom ak cant, di jublu ci sang-sang yi Seydina Muhammad, di nuyu sunu waay, sunu waajur bu jigéen ko fi Yàlla di yàggal di wéral, di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, sunu lépp, muy Thierno Cheikh Oumar Bachir Tall Afa Ba moom toxar maam moom ñu koy nuyu di ziar, di nuyu nag l'ensemble du mouvement Fouta Tampi, ensemble Sauvons le Fouta, di nuyu Sénégalais yëpp ak ñeneen bitim réew ak ñeneen biir réew.
Jërëjëf Fatoumata. Mu mel ni dañoo gis ne jigéen ñi dañoo engagé wu ci langue politique, mu doon loo xamante ne nii en tout cas gën na fës ci année yi nga xamante ne ni moom la ñu toll. Mais justement, yow ñu gis la nga taxawal sa mouvement Fouta Tampi, di revendiquer loo xamante ne nii yéen a ko moom waa Fouta, te ngeen yaakaar ne war ngeen ko fa am. Mais liñ ci seetlu mooy que ni ginnaaw loolu da nga ci am ay menaces de mort. Loolu noonu tey ji naka nga ko dundee ak naka nga def ba surpasser loolu?
Waaw, balaa dara, ñun duñu ay politiciens, defuñu politique, waaye dañoo yor mouvement. Amaa ne woon nañ ci langue politique, APR lañ ne woon, mais dañoo génn, ñu def suñu mouvement, mouvement Fouta Tampi, ensemble sauvons le Fouta, pour soqali Fouta, parce que boo leen seetloo 1960 ba jonn Yàlla tey, Fouta dañ ko mos a fàtte ci lépp, temps Senghor ba rawatina Macky Sall. Ñu gis nag xar-xaru Sénégal gi changé na ba mu des bu Fouta. Donc ñuy wax sunuy leader ak sunu njiit, bu fekkee danga ñoo fàtte, ñu fàttali ko sunu bopp. Loolu moo tax mouvement bi jóg. Waaye xam nga mouvement moom bu jógee te foo xamante ne Fouta mooy dëkk boo xam ne dëkk bu sensible la, dafa sensible, dafa compliqué. Warawtuma ne nag jigéen nga jóg ne dangay porter benn voix bi, bëgg a xeex benn xeex bi, day bëri ay obstacle yu bëree bëri. Mais nag lu dul dëgg, dëgg moo gën, dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Donc nag loolu nag ñu subir ci pression benn, ñu subir ci ay menaces, ba am ci ay menaces de mort. Waaw, ñu ciy gis lu ne nag, di ci dégg aussi lu ne. Mais comme te sunu réew a ñu ñor, sunu gox moo ñu ñor, bëgg a soqal sunu gox, loolu moo tax ñu jàpp tëw a bàyyi ba yegg fii tey.
Tey jii retour bi nga xamante ne moom nga def ginnaaw menace de mort yi nga jotoon ak jot nga génn Dakar isam daal di daw am foo làkkatu, retour bi tey ji lan moo ko waral ak lan moo tax?
Waaw, retour bi lenn rek la, parce que boo nekkee ci dëgg, di xeex ndax dëgg, bëgg a wax soqali sa gox, ay menaces de mort warulaa mën a dawloo, parce que sunu borom dafa noppi démb, tey door a ñëw, parce que Yàlla du sàkk ci fanweeri ci 15. Bu fekkee ñun dañoo nekk dëkk boo xam ne dañoo dëkk démocratie la, yoon may ñu sañ-sañ, bu ñu amee lu ñu metti ñu joytu ko, reyuñu nit, jëluñu alalu jàmbur, saagawuñu nit, offensé wuñu kenn, ñu ne lu tax nga ko fi waxee, doo ko fi waxee, dañ lay dóor, yónnee ay nervi sa kër, dañ lay rey. Donc ñu yëf yi am, ñu génn ma dëkk bi, ma dem Touba nekk fa. May nuyuwaale xalif bi bu baax a baax, di nuyu tamit sëñ jiir bu baax a baax bi ma dalaloon. Bi ma demee nag ba toog xool xoolaat, tëj sama kër, jël samay doom yóbbu seen kër papa, ma ne mais attends, man kon man li ma doon woote ci Fouta du dëgg ci man. Bu fekk man li may woote dëgg la te Fouta rek ma ñor, dara ñor ma, sama pos ñor ma, Fouta ma ñor, man damay dellu, parce que man dama jàpp ne man ci jihaad laa ne. Loolu moo tax ma ñëwaat fas yéene jàmbaarloo ko nguur gi, incha Allahu rabbi.
Nga wax sànq si say njalbeen, nga wax ni seen mouvement en tout cas defoo leen politique, mais da ngeen di défendre intérêt yi nga xamante ne nii moom moo di intérêt fi ngeen dëkk, moo di Fouta. Seulement dañuy dégg ne seen mouvement dafa am ñoo xamante ne nii ñoom ñoo ne ci ginnaaw di leen jàppale. Ndax mën ngeen ñoo leeral par rapport ak loolu?
Waaw, am nañ jàppale de, kenn ku ñuy jàppale, ñu koy gërëm bu baax a baax, gërëm bu amul commencement, amul njeexital, muy Yàlla sunu borom. Maa ngi nii may defee ñëpp, ku mës a jël un franc Mali, muy opposition wala pouvoir wala politicien bu jël un franc Mali rek yónnee ñu ko ñun, parce que lépp si man lay jaar, mbaa ñëw ci man jox ma, na génn ci télé yi wala rajo yi mu wax. Ñun kenn jàppale wuñu, dañuy def ket ba fi may waxaa yoon da nga gis ñu yónnee 200 200 sax dañu koy wéef.
Donc amoo leen benn lien ak yenn ci ay politiciens yoo xamante ne xëy na ñu ngi ci opposition bi?
Xam nañ leen, suñuy nit lañ, mais amuñu lien affinité pour jàppalante wala pour waxante. Amaana nag jéem nañ pour ñëw si ñun, mais ñun ñoo ne ñoom duñu wax ak ñoom.
Bu ñu amee ku ñu waxal, président Macky Sall la ñu waxal, mais pas ñoom. Du ñu ut ab intermédiaire suñu diggante ak ñoom, te moom yëg na suñu joytu, yëg na lu ñuy xeex. Kon bu wax di am, moom la ñu waxal, mais pas moom. Mais ñun mosuma dem bokk man ci benn politicien, politicien tamit mosu ñëw ci man, waaw.
Leeral yu am solo. Sànq itam wax nga ni Fouta en tout cas nekk na ci guddi yoo xamante ni nii leeragut et que problème yi itam bëri na, waaye ci ay jëmi jamono gisoon nañ président Macky Sall daal di leen nag ci conseil ministériel bi nga xamante ne ni moom la fa amoon, daal di leen dikk budget wu 127 milliards su ma juumul, ngir rek mën a xool naka lay defaraatee Fouta. Loolu noonu tey jii nii fan la toll ak tamit lan la ñu jot a def loo xamante ni c'est concret?
Waaw, tur bi nan la sax? Mayam Mariama, jërëjëf ci laaj bi. Ñun gisuñu lu mu def. 147 milliards yi mu wax, gisuñu ko. Mbaa xam nga ne luy sonn ci àdduna rek, Fouta la gën a sonn. Hôpital Ourossogui, inauguration am laa wax, waxuma la construction, inauguration 1977 la. Te hôpital Ourossogui nekkul woon hôpitalu régional. Lii nit ñi xamul, tabaxuñ ko woon pour Fouta gi yëpp. Ourossogui lañ ko tabaxaloon. Hôpital Ourossogui la woon, Ourossogui, waa Ourossogui rek ak moomoon. Lii Fouta amul hôpital, Matam gi yëpp amul hôpital, si la nit ñi doon daw foofu, parce que moo nekkoon hôpital bi gënoon mag ci Fouta. Mu dem ba ñu def ko hôpital régional. Mbaa xam nga ne tey jii bloc d'opératoire bu tawee, bu ñu doon opéré, automatiquement dañ koy arrêté. Foofu ay tuyaux la am. Bi mu amee ay tuyaux, tuyaux yi toj. Au lieu néeg nañ sax jënd tuyau defal ñu ko fa, zinc lañ jël def ko côté bi toj, ñu def ko zinc bi. Léegi buy tawee, automatiquement fi ñuy opéré day seen, automatiquement ñoom dañuy arrêté. Ñu ne déetawaay, pédiatrie bi fa ne, gis nga li xew Linguère day xew ji Ourossogui buñ ci gaaw la jóg, parce que ay raccordement, ay fil la ñu def. Da ngay jékki-jékki ci biir hôpital bi nga gis clim bu lakk, maa nga gis ventilo bu lakk, maa nga gis appareil bu lakk, parce que dañ koo ñab ñabalanteel, boole ay fil def ko fa. Ñu ne déetawaay, ñuy jooy scanner. Scanner bi fa ñëwoon panne, ñuy jooy scanner. Directeur bii bees bii ñëw fexe ba ñu am scanner. Xam nga scanner dafa am benn liiwam tabaxam spécial, parce que scanner fu muy nekk dafa war a sedd. Tabax boobu dafa toj xar ba jeex. Bi scanner bi ñëwee, amul fu mu ko def si yeneen bâtiment yoo xam ne dañ ko fa tabaxoon yu yàgg. Mu jël benn bâtiment foo xam ne scanner bi war faa ne, mu def ko fa, jël ñetti clim def ko fa, te yàgg yàgg day indiwaat problème. Xam nga kon ñun dara doxlewuñu ko. Ñu ne déeta waaye tey boo amee malade nga yóbbu ko hôpital Ourossogui, laboratoire bi fa nekk tout laboratoire, mais du laboratoire. Imagine malade bu sonn nga indi ko foofu, ñu war ko defaral analyse, ñu bindal la kii ne la nga dem ba Touba yàq sa malade, mu defi analyse, mu ñëwaat pour nga faj ko. Bu ci àndul ak ndimbalu Yàlla sunu borom, kooku day dee. Tey asma bi lu muy bëri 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 bëri, baal ma de, lu muy bëri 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 bëri, asma bi am na fu ñuy toll duñ ko mën a faj, parce que li ñii di faj asma amuñu ko ñun foofu. Te jamono ji ak phosphate bi fa nekk, asma bi dafa gën a yokku, mais foofu amuñu ku ñuy fajee asma. Incendie, ñi nga xam te dañ ci liggéey affaire incendie amu fa. Maanaam hôpital Ourossogui moo gën a bon a bon a bon ci hôpital yi. Tey jii nii Farba Ngom jël na xaalis dem ba dëkkam def fa benn hôpital. Te bu fekkee ñoom suñuy leader lañ ñuy xeexal Fuuta, lu ko tere woon jël loolu investiraat ko ci hôpital Ourossogui, ñëpp nekk doon nekk ci ay bénéficiaires. Mais non, kon ça veut dire que ñun fépp la lajje, dara dara demul, rien ne va. Du emploi des jeunes, du yoon, du mbay, du ndox mi ñu am, parce que am nañ dex, du dara lu dox. Te bu ñu waxee ñu dóor ñu, mbaa ñu menacé ñu, mbaa ñu tëj ñu, mbaa ñu yónnee ñu ay nervi. Loolu nag la ñu wax dafay war a jeex. Ñun dañuy xeex ci jihaar lañ ne pour mu mën a suqali suñu gox gee, te luñ ci am jël.
Par rapport ak problème mu emploi jeunes yi, yaakaar naa ne président waxoon na itam dina débourser lu toll 450 milliards ngir jagleel ko jeunes yi ak xëyu jeunes yi. Récemment itam ñu gis ne mu ngi recruter lu yamook 65 000 jeunes ci espace vert, en tout cas ñu liggéey. Ndax loolu noonu jàpp nga ni mën na combler vide bi nga xamante ne ni moom nga nekk di signaler en tant ci liggéeyu xale yi?
Mariama, 54 milliards bi mu ñëwee, dégg nga ci Matam ñëpp am mu des Matam. Ñun mbaa xam nga ñun nguur gi dañoo yëpp, nguur gi wàcce na ak ñun de, lenn rek a des, yéeg na sunu kaw nag, te bu ñu xefee day démarrer, te dañ koy freiné, dañ ko nangu, lañ nangoo dootuñu ko nangoo. Emploi des jeunes bi mu ñëwee, 54 milliards bu mu génnee, dëkk yëpp am na ba mu des Saint-Louis ak Matam.
Et pourtant on dit que ni zone boobu mooy zone président Macky Sall, donc qu'est-ce qui se passe? Blocage bi fan la féete?
Nañ bàyyi di wax zone am la, du zone am. Xam nga sénégalais yi parfois duma leen comprendre. Fii njiit gu ne am na fi.
Te njiit gu fi jiitu rek dañ laa voter pour nga falu, te ku ñu fal ku ne rek yaakaar daa amoon ci moom. Ñun dañoo amoon yaakaar ci président Macky Sall, xalaatoo ne moom bu toogee ñun suñu naqar dinañu dëddu, au moins dinañu compal, ndax ñun ay sénégalais lañ, ñun duñu ay malien de, duñu ay gambien, nationalité sénégalaise lañu yor, di fay impôt, di fay taxe. Kon ñun fu mu compale ay nit war nañu faa mën a compal. Mais sénégalais dañ bàyyi naan ay yéen a ko faloon, am ngeen sax xar yoo xam ne 12 ans lañ am sax voté nañ ah ne da ko bandum président Macky Sall Fouta crédit foncier la. Dañoo juum, permis d'occuper lañ ko joxoon, occupation baaxul te dinañuy nangu suñu permis te dinañ ko woon. Man leen di xamal nag su ñoom Ablaye Sall Sall, ñoom ñuy topp ci rajo yi ak télé di wax naan ay mouvement Fouta Tampi yi existé wul Fouta, président moom moom Fouta bii par tey lay leer, waaye jaar rek tey mu lamb, ndax ñun mbër mañ doon xaar mooy door a ñëw, suñu Balla Gaye moo ñëw, parce que ñoom duñu wax ak ñoom, amuñu dara lu ñu wax ak moom, parce que boo seetloo Fouta xaw ma waxal ñaata responsable ñoo ne Fouta, ay député nga fa, ay maire nga fa, ay directeur nga fa, pour ñu teg leen ba c'est tout un problème. Man mën a gisee si télé bi laa leen gis. Pour ñu am kër ñu signé ñu ko suñu maire, c'est tout un problème. Ñoom ñëpp ñu ngi fii seeni bureau climatisé toog di yaataa yumbe. Léegi nag président nee na day ñëw, ñu ne dañuy mobiliser wu génnee 150 milliards, 150 millions la ñu génne. Mariama, 150 millions yooyu tey jii xoolal mu ngi ci réseaux sociaux yi, dëkk yoo xamante ne nit ñi amuñu ndox, amuñu sax teen, dañuy gas suuf di xaar ndox mi génn pour ñu root ko. 150 millions yi mënuñu leen ko woon defal même bu nekkee teen. 150 millions yooyu, jeunes yi nga xamante ne tey jii amuñu liggéey, dañuy obligé lijjanti 10 000 ñëw Ndakaaru fii di fi siiraas, mbaa di jaay soccu, mbaa di bëccëg, mbaa di jaay picc. Dégg na bool nañ ci gardiennage bi. Ñooñu tey ji bu ñu leen financé woon na leen liggéey leen du gën. 150 milliards yooyu, dëkk yi nga xamante ne amuñu ndox ñoo gën a reculer, comme Ranérou moo gën a sonn. Baaru glace bi ngay jënd fii, mbuusu glace bi ngay jënd fii 10 dërëm, 800 lañ leen koy jaayee. Tey 150 millions yooyu ñëw xajul woon ci ñooñu. 150 millions yoon bu daane maayo bi nga xamante ne rang-rang la, amul tali, amul sax suuf su xonk, suuf su xonk la, amul sax rang-rang. Ñooñu tey mënuñu ko fa woon a def, même sax buñ ko ratissé sax, bu ñu am sax tali, ñun soxla wuñu sax tali, soxla wuñu goudron bu ñuul, mais nañu ko ratissé sax. Man côté boobu laa dëkk, loolu xaju fa woon. Ah, 150 milliards millions yooyu, sunu xale yi nga xamante ne dañoo jàng ba dem université, ñii nekk Ndakaaru, ñii nekk Fatick, ah ñii nekk Casamance, amuñu ay logement. Tey ñooñu mënuñu leen woon dimbali mu soqali leen. Mais lan la ñu def? Génne 150 millions uniquement pour dem pour 3 heures de temps, rien que pour mën a gàttandu président Macky Sall. Et pourtant président Macky Sall bañ ko falee 2013 la fa gëj, ba mu fa ñëwaatee 2009 la campagne woowu ñu lijjantiwuñu. Et pourtant dafa am foofu kër gu ne boy mosu faa dëkk, buntu këram ñetti koñ yi daj yëpp da koo tali ba buntu këram, jël lampe yu jàkkaarloo def ko fa, te mosu faa dëkk. Kooku est-ce que naw nañu kooku? Est-ce que respecté nañu? Fu mu jaar tey jii inauguration la fay jaare, mais muy ñëw ci ñun, lan moo koy indi ci ñun? Naa ñëw pose première pierre, waruñu koo mën a defale. Ñun dañu ay mala? Ñun duñu ay mala, dañoo ne tekk toog suñu place, ndax ñun mos kenn mosu ñoo xam si revendication, kenn mosu ñoo xam si mos tey xonq, waaye trop c'est trop, bët bu rusul toj. Gis nga gor moomul ba ñuy téye loxoom, gor du ñëdd ndab. Comme te ñoom nag dañoo bëgg a ñëdd ndab li, dina leen won ba ndab li doo leen ko ñëdd, ndax dafa am ñu ne ci ginnaaw ay taalibe yu ñëw te dañ ca war a jëriñu, waaw.
Justement foofu noonu ci tournée économique Macky Sall, je pense le 15 la war a ñëw fële ca Fouta. Ñu gisoon meetingu Farba Ngom ak Abdoulaye Daouda Diallo. En tout cas ngeen xaw a yëngal bu président Macky Sall, lan mooy xew?
Waaw, dañoo xawoon, dañ doon yëglu, mais yëngalaguñu. Duñu sànni xeer nag, duñu lakki pëna, duñu saaga, waaye dinañ xamal président Macky Sall ne Fouta du crédit foncier.
Ndax konte ngeen ne moom nee na du gis morceau bu xonk déjà, donc takk morceau bu xonk, je pense pas que ni dina doon loo xamante ni nii dina am impact.
On verra, bu fekkee dina ko gis wala du ko gis rek, dina leer incha Allahu rabbi. Waaw, xam nga dañ la leeral lañ ko tali bi, jël nañ seeni bus taf ci seeni photo di waajal nañu ñëw te dal ak jàmm, ndax gan dañ koy ganal. Moo tax ma ne ko Sall ngaari lam toor Bourguédé, dalal ak jàmm sa Fuuta, ñu ngi lay xaar, ndax dañ daa yàgg xaar, bés bi rek lañ doon xaar. Yàlla bu ñu Yàlla rey bala 15 dañ la teeru ni ñuy teeroo buur, gunge lay ni ñu gungee góor, di nga xam ne waa Fuuta ñëw nañ pour yow dalal la, te dinañ la dalal incha Allahu rabbi.
Nga engagé nga xeex bi de, yaakaar naa ne loolu mën na nekk kàddu bu mujj ci sa interview.
Waaw, mu doon kàddu gu mujj tamit, di sant ak gërëm, te di naan Fuutankoobe yi ñoom ñëpp, muy Haalpulaar bi, di Soninke bi, di Bambara bi, di Maajango bi, di Olof bi, parce que Fuuta xeet yëpp a nga fa.
Bu ñu xool seen intérêt ñoom kese, nañ xool intérêt général. Nañu xam ne am na lu ñuy def, ñu ngi lor seeni ndaw. Nañu bàyyi 2000 ak xartu mi suñu yaay yi di leen ko jox, ñuy génn taxaw ci mbedd mi ci naaj bu tàng bi di tàccul politicien. Bu ñu paree ñu fàtte ñu, taal seeni oto dem ñibbi pour ñu gis seen problème la. Xale yu góor yi, suñu caamañ, nañu bàyyi tise ñu leen di jox ak 30 000 francs, ñu leen di jëlee Ndakaaru di leen yóbbu foofu uniquement du di yuuxu. Bu ñu paree ñu dem fi ñu demoon, suñuy problème di des. Saaku ceeb day da nga koy lekk mu jeex, bidon diwlin da nga koy lekk mu jeex, mais sa dignité amul prix. Dëkk yëpp a développé nañ ba mu des suñu dëkk bii. Nañu jóg àndandoo, xàccandoo, dóorandoo, doon benn say, xeex ak yelleefu Fuuta, te ñu bàyyi miettes yi ñu leen di jox ñu koy jël di yàqal waa Fuuta. Dafa jot nag ñu jóg xippi suñuy bët, gis li nit ñi gis, bëgg li nit ñi bëgg. Ñun nag fii la ñu mën a yab ak ñoom, dañu leen mën a xeexle ba ñu yegg ca arène ba. Bu ñu yeggee nag ba ci dugg saako ba làmba ja moom, ñoom ñooy sëgg bëri ko. Ku nekk da nga bàyyi sa soxla. Man amatuma vie, liggéeyatuma, sama kër laay toog. Fu may génn sax damay calculer, te dara ñor ma lu dul Fuuta. Xëccoo ma lu ma dem sa yóbbu sama kër, xëccoo ma lu ma yóbbu sama kër papa. Nu suuka Fuuta suqalikoo laay war. Kon boog nañu génn ñoom ñëpp ak yar ak teggin. Mobilisation bu mag a mag a mag a mag dinañ ko def incha Allah. Dégg nañ nag maire Ourossogui nee na mobilisation yi nañ ko nu mu tuddati, ñaxtu bi nañ ko def avant président Macky di ñëw. Le jour bi président Macky di ñëw, ku fa ñaxtu dinañ ko jàpp, dinañ ko dóor, dinañ ko summi. Ma ne ko nag wax jooyaat, ñu ne ko looy looy jooy, mu ne dañ maa war a wax te waxagul ma. Kon damaa ñun suñu waxtu wax jotagul, jëfa ëpp solo. Dinañ xam ndax ñoom ñoo moom Fuuta wala crédit foncier bi ñoom dañoo dem ci notaire ba mu signal leen ñu ne yéen a moom kii, yéen a moom Fuuta wala déet. Du nee nañ dañuy dóor nit ñi, du nee nañ nit ñi bu ñu manifesté wu dinañ dem ak ñoom. Nañ fu ñu pare rek, ñun pare nañ foofu incha Allah rabbi. Sant naa la, gërëm naa la, sant waa mouvement Fouta Tampi ensemble Sauvons Fouta, di ay jàmbaar fakk tëdd. Donc nee naa leen jaajëf, kontaan ak mbégte. Yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal. Lépp lu baax ci wax ji si Yàlla sunu borom la jóge, lu baaxu ci wax ji tamit ngeen xam ne nit a matul, xëy na dañuy jéem rek di waxee xadar, ñuy ñaan jéggal. Jërë ngeen jëf.
Jaajëfal itam bu baax a baax Fatima ci dalal bi ñu dalal. Yaakaar naa ni waxtaan wi am na solo. Di leen jaajëfal itam mbokk internet yi, di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.